Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall, ci seen jotaay bu am solo bii di Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di santaat bu baax ak a ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, ni ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi, mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu naalal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal, te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye ñaanal ko bu baax a baax jàmbaaram ji di Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, tey wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ba lépp lu mu naalal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumb yeneen naal, te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gépp nag, mboolem seexi Serigne Touba yi ak mboolem taalibe yëpp, di leen jaajëfal bu baax tey santaat bu wér nag mboolem ñi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu wi ñu ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall, nga xam ne duñ amati jenn yitte rek ñu may taal télévision jàkkaarloo ak seen jotaay bii nga xam ne jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ci ay jaar-jaar, waaye ci taarixam, ci lépp loo xam ne def na ko, jaar na ko diggante ma ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñu di ko ci waxtaane. Xam ngeen ne talaata bi weesu gis ngeen ni mu amee solo, ñu àndoon ko sunu baay, sunu xarit, sunu lépp, Serigne Bousra Samb, mu ñëwoon béggee ñu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye yaatal ñu baax a baax ci liggéey ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey nag ñu dalal sunu baay, sunu wayjur, kenn ci barab bi muy Serigne Mbaye Ngiraan, moom Serigne Mor Mbaye Cissé. Sunu baay Mbaye Ngiraan tey moom lañ fas yéene àndal jotaay bi di Jazbul Murid. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee ay pàcc yu am solo, tàmbalee ko nag ci cosaan, waxtaane taarixu réew mi sax laay wax. Tàmbalee ko ci rek mu ni réew mépp doon na benn bopp, benn bopp nga xam ne li ñuy wax naan benn bopp kenn du ko xar yaar moom. Tey nag la ñuy xam loolu ne benn bopp kenn mënu koo xar yaar. Tey sunu bàyyi sëñ Mbaye Ngiraan loolu la ñu indil ngir fas yéene ko waxtaane. Waaye gannaaw bu ñu jógee ci loolu itam fas yéene nañoo waxtaane ni maam Cheikh Ibrahima Fall bokki waa réew mi, nga xam ne Cheikh Ibrahima ñu baax ñëpp ay bokkam lañ. Xam naa li ci des nag ci beneen leneen li ñu war a tëjee wala buñ ci àggee, loolu moom bonus lay doon. Dañuy bàyyi ba tàmbali rek incha allah, ànd ko mbokk yi di ziar bu baax Serigne Aline Thioune nag, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex bu baax. Xam naa tey moom dana bég lool, ndax ku xam Baye Mbaye ci kër gi xam ne moom borom, moom mooy borom kër gi. Te jotaay bi itam yàgg nañ koo naan lool, ndax na ngi fàttali ko koroog bi nga xamante ne bii daje nañ ci ñaanu wayjuru ñoom sëñ Ibrahima ak Serigne Gueye Murid Sadikh. Fala ñu waxoon nanu yéen samay doom ngeen, waaye dana leen waajalal jotaay incha allah. Booba nag lañ waajaloon loola. Tey nag sëñ Aline Badara Ndim ma nga Amérique, ma ngay bég lool ci jotaay Baye Mbaye, ndax tey bi mu yëgee ne yaa ngi ñëw ci jotaay bi rek xolam dafa sedd guy. Mi ngi foofu ci Amérique, ma nga doon sax ndeysaan taxaw ànd ak Serigne Cheikh Fall ndigal ci tournée bi nga xam ne ñu ko amal foofu, di jàmbaar lool. Nu fas yéene nag tey tàmbali waxtaan wi, di ci santaat bu baax a baax mbokki taalibe yépp nag, rawatina ñi ko teewe, ku mel ne Serigne Mor Ngiraan di doom yi sëñ Baye Mbaye Ngiraan. Sëñ Mor di kenn ci noonu, di borom xam-xam, di jàmbaar lool, waaye sëñ Mbaye Sène ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Di santaat bu baax Baye Mbaye. Xam naa dañ lay daal di bàyyi nga nuyoo rek, su ko defee nag ñu daal di tàmbali dugg ci jotaay bi, ndax murid yu bari fi ne ñi ngi yàkkamti lool di xaar. Waa Njaareem sax ña ngay noos fi ne, ndax ku ñuy wax Daam Seen, moom maa ngi ko tuddee 18 safar. Daam Seen murid la, nee na moom tey Njaareem gépp kenn nelawul ndax sunu bàyyi sëñ Mbaye Ngiraan mi nga xam ne moom lañ fas yéene àndal tey ci jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al xays wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajhal bi jaayi nafhi fawqa nafhi al xays. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al xiyaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa arini bi jaayihi maa xaaba an kulli man abas. Xamal ma xam-xam bi fi yow, jàngal ma te lu ma te la nga leen ma sën bit solil ma, ubbil ma buntee ma wéy tijjil ma, te bépp bunt bu ma wéy tëjal ma, te bërëkat bu may lëjal jàggil ma, bu nee nërëm buy bëgg jog joggil ma, te mbër bu muy bëgg a rañaan jattal ma, yokkal ma saa fan bi bu may féqal ma. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mboolem bokki jullit yi nuy déglu yëpp ak bokki jullit yi nuy seetaan, nuy bokki Sénégal yëpp nag. Nuyoo bi nag noo ngi ci jiital sayxu suyooxi sëriñam sëriñ ci jamono jiinu ne muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, nuy ñaan sunu boroom yokku ak wéram ak aw fanam Ba mu àggale naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam ci tool bii di toolu diine lislaam, mu def ko na mu ko bëggee te lépp nu ànd koog moom. Di siyaar itam ab taalibeem, di jëwriñam, di jàmbaar, muy sëñ Amdi moom sëriñ Moodu Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal liñ ko ñaanal rek. Sëriñ Mamour Ndaw, nu di la siyaare bu baax Ndaw, di la ñaanal fan bu gudd wa ànd ku wér. Maam Cheikh Ndaw, Baye Cheikh Ndaw, fanam wa la muy gudd lépp, yàlla na ko suñu boroom lem muy ñaar mu defal la ko te mu ànd ku wér ci saayir ak ci baatin. Di siyaare ngay jotuleel ma ab siyaare sëriñ Aliou Thioune ngal doole miñ tudde maamam, nga xaye maamam daana way Cheikh Moustapha al Karim, doonoon jàmbaar lool ne di koo xam ne ku ñëpp yéem la. Waaye nga siyaareel nu it sëñ Ibrahima Guèye mi nga xam ne wax dëgg Yàlla barab bi ku ne xam na lim fi doon. Waaye sëñ Aliou Badara Ndiim mi nga xam ne noo daan ànd barab jataay bi, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal foofee mu nekk, mu nekk fa ak jàmm ba dellusiwaat fii ak jàmm, fekkaat fi jàmm. Noonu lañ siyaaree sëñ Ibrahima Thioune Madior. Moom itam noo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sëñ Xaadim Thioune, moom itam di siyaare sëñ Xaadim Njaay Kayaar, sama doom yu baax yooyu, ak sëñ Abdou Khadir Jiili nga xaye wax dëgg Yàlla jox nañ ma cër boo xam ne benn cër mënu koo féete. Waaye noo ngi siyaare suñu doom ji jigéen ji nga xaye waxtu wane dañ koy seetaan fii, di soxna Maam Jaara, moom itam wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool, ak mboolem waa Làmp ñëpp, bàyyi wunu kenn. Waaye nag noo ngi nuyu ki nga xam ne moom la suñu borom dogal tey mu yor baatab xalifa général des mourides, muy sëñ Bakkiyu Fay, ndax moom la sëriñ bi jox baatam. Kon nag fii ci Ndakaaru noo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare ak sëriñ Balla Coro Samb. Di siyaare nag waa Ndakaaru gépp, waaye di siyaare murid yëpp nag, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Kenn desut, bàyyi wunu kenn, noo ngi siyaare ñëpp nag ci saayir ak ci baatin. Kon xam naa sëñ bi nuyoo baa ngoogu ba noppi rek nu dugg ci waxtaan wi.
Jërëjëf, jërëjëf sunu wayjur, sunu baay Serigne Mbaye Ngiraan, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar njabootu Serigne Mor Mbaye Cissé gépp nag. Waaw, xam naa foofu moom.
Waaw.
Ba ca kanam moom.
Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad. Jàmbaar lool.
Waaw.
Bëgg njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, amul leen luy xew ci kër Cheikh Ibrahima te doo ko fekk de. Man nuyu naa ko kër sëñ Modou Ablaye ba tey. Bu baax. Di santaat bu baax, di ziar bu baax sëñ Alim Badara mi ngi tudd léegi, ndeysaan, léegi rek ci bëccëg mi ngi message di bég lool. Xam naa du ñàkk lu loo xam ne dañ koy xool tuuti rek ci Amérique. Muy lu am solo loo xamante ne bii gàttandu buñ doon gàttandu Serigne Cheikh Fall borom ndigal foofu ci États-Unis. Serigne bi itam am soññee bu am solo boo xam ne def na ko sax ci barab bi ak ci liggéey bu tedd bi. Soxna Awa, su fekkee jàpp ne rek ñu xool ko te war a ñëw ci Baye Mbaye.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Nii rek, bu leen bàyyi nii rek. Waaw. Gannaaw yéen a ngi fàttali nit ñi Cheikh Ibra. Yéen loolu ab tool la, ab liggéey la. Waaw, ndax mi ngi mel ne alxuraan ak yonent bi dañ fi mu ne dañ koy fàttali leen rek.
Am na gaa yoo xam dañ leen wax bañ gëm yonent bi, am na gaa yoo xam dañ leen wax bañ gëm alxuraan, noonu rek moom la. Yéen itam yéen a ngi ci lu ngeen xam ci Cheikh Ibrahima yoon wi di ko wax, fokk sëñ bi ñu fay leen ci loolu yéen itam. Waaw, jërëjëf.
Borom yàggal leen.
Amiin, tubaarkallaa. Waftal naa ko waa Fall.
Jërëjëf, di santaat bu baax a baax sëñ Aline Badara Ndim ci taxawaay bu am solo boobu, waaye jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Fall borom digal, di ziar mboolem mbokk yi nekk Amérique yëpp nag, di leen jaajëfal bu baax a baax. Baye Mbaye, dama bëggoon nag ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi tey, fas yéene waxtaane ni réew mi doona benn bopp, ndax dañ koy faral di dégg ñu naan benn benn bopp la, réew mi benn bopp la, kenn du ko xar yaar. Loola nag tey jii lañ bëgg mu leer, ñu xam ne ñëpp ñoo bokk menn maam, wala seen maam yi yëpp benn rek lañ woon ca démb. Te tey jii itam jamono dafa laaj ci ñu war a waxtaane taarix boobu, ñu xam ne ndax léeg-léeg nga dégg Baye Mbaye tudd sax kenn ci mag ñi am ko ne lay ndekete kon sama maam nii la demee. Loolu nag lañ bëgg tey mu gën a leer. Xam naa dañ lay bàyyi rek incha allah nga daal di tàmbali waxtaan yi incha allah.
Waa kay sëñ Badara, kon dañuy tàmbalee ci ki nga xam ne yéenam ci doomu aadama yi dara mënu koo féete kaw, mooy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax salaatu bi ma wax léegi ubbee ko, waccal bi jaay yi naf yi faw xan nafil xays, sama njariñ na kowe njariñal taw ci nit ñi. Kooku ku ne amee nga ko njukkal. Te waccal jum def rek, jum wax ju ne rek, luñ def ba noppi la. Defal jum wax suñ boroom ci dara ji yonant bi, lu mu def ba noppi la. Kon nag defal ci dara ji yonant bi sama njariñ ci doomu aadama yi kowe njariñal ab taw. Kooku nag kenn la koo xam ne ki ko xamle ban man cee jëriñu di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Dañuy ñëw ci moom, waaye ñëw ci moom mi nga xam ne tuuti lañ ci wax, du doon tuuti sax, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy borom banaytu amri bil kitaabi wal hadis habdan xadiman haa isan minal xabiis. Soo doon laaj yoonu murit lan lañ ko fondement nga, sëñ Tuubaa moo ko bindal boppam ne banaytu tabaxe naa, fondement nga naa amri sama mbir bil kitaabi ci alquran wal hadis ak hadis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, habdan di jaamam yàlla bu koy jaamu itam nag, xadiman di liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu koy liggéeyal ci jamono yu ne. Su ko defee nag haa isan minal xabiis, te lépp lu bon nag mu di ko muslu. Kon ñeenti jën la ak kenu li muy waxtu yu juróom. Borom yaa man afaa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xëyri xam mi afaa feelu maal la, saa su ne dama koy wax. Addina ñetti fan la, démb wéy na mooy feelu maal, noo ngi ci tey, suba ñëwagul. Feelu lamar, feelu buraari fu feelu maal. Yaa man afaa nag, afaa moom feelu maal la, lu am ba noppi la. Mu ne ko kan? Mu ne an walidi wa ummi, yow mi jéggal sama ndey ak sama baay, wa man yuhibbuni ak ku ma sopp. Kon sopp ko am na solo lool. Borom lastu ajulu liltimaasi maarifa nakiratan kuntu wasirtu maarifa. Sëñ Tuubaa nee na mësuma jóg di wëndeelu ngir sàkk ku ma xam, nekkoon naa di ko kenn xamul, waaye mujj naa ñëpp xam ma. Borom kansil kitaab wal hadiis wal adab laa jëm fu filatun wala jëm usaab. Sama koppar for sama magasin alxuraan laa fay denc ak hadiis ak xam-xam ab teggin muy adab, waaye laa jëm fu filatun wala jëm fu saab. Mësuma dajale wurus ak xaalis di ko tëj fi barab te du am. Borom asli umur yi wa umoora sax bi suma umooral muslimina rabbi. Suñ borom sëñ Tuubaa moo taxaw ci kanam suñ borom ne ko asli umóor yi, yéwénal la sama mbir, wa umoora sax bi ak mbiri samay taalibe, suma umooral muslimina rabbi. Soo ca jógee ku dib jullit nga yéwénal mbiram. Kon ku sa mbir yéwén tey ak ëllëg, ki ko yéwénal mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Borom tanxulu xattiya min lawxi wa min xalamihi wa min urufi lam amin. Sëñ Tuubaa nee na sama xalima maa ngi koy toxali ci ay mahfuus te araf ya laay jël, te it lam amin juumu ma de, ni ma ko waxee noonu la amee. Borom maa ummi daadi kadima soxada fi xasawaati man bi fa suy saida, mooy bind ba yàgg mu sëpp xalima ci dagg mun na ko mu tax fi tax mu ne maa ummi daadi sama ndoxum daa mii kadima soda mi nga mel ne dereti suxadaaw ya ña doon xeex ca Badar wala beneen xeex bu mu mën a doon bu ànd ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam teñ des ca seen deret jooja ak sama ndoxum daa ñooyam. Borom baaxa bi xatilaahu kulla mursali alal jamihi salawaatil mursali. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam. Kooku mooy sëriñam maam Cheikh Ibrahima Fall. Kooku mooy magi maam Thierno borom daaru. Léegi nag fi ñuy tàmbalee ci sama sëriñ, fa sama sëriñ cosaanoo di sëñ Mor Mbaye Cissé mi nga tudd léegi.
Waaw, acca.
Waaw, wax nga ne daa da ngaa da da daa kii, waaye boobu maa ngi ñëw.
Ah kay, waaw.
Soo demee ci mbindum sëñ Moussa Ka, dafa wax ne Mbàkke ak Mbusoobe xube lañ xamante.
Seen maam yu baaxee foofa lañ dencante. Ñi sant Mbàkke ak ñi sant Buso buñ bokkee, kër maam yi sëñ Mor Mbay Siise lañ bokkee. Waaw, waaye doonu ñoon ay bokk. Foofu la ñuy tàmbalee. Moo tax sëñ Moussa Ka ne Mbàkke ak Mbusoobe xube lañ xamante. Seen maam yu baaxee foofa lañ dencante. Xube nag ma nga jóge ca masjidu Xubaa, fa yonent bi jëkk a tabax jàkka. Foofa mooy cosaanal ñi sant Siise. Moo tax fu ñu sant di ko tudde Xubaa, waaye wolof day yàq, moo tax ñu leen xube, waaye Xubaa lañ ci jublu. Fa la yonent bi jëkk a tabax jàkka. Foofu mooy son cosaan. Waaw, moo tax mu ne Mbàkke Mbusoobe xube lañ xamante. Seen maam yi baaxee foofu lañ dencante. La ko waral, seen maam ji Amath Ali, muy Amath Ali Buso, mu ñëw di laaj rakkam ja Buukar Ali. Muy taw ca guddi, mu taxaw di jàng, di wëri yéreem yaag téere yaag ñay jàng. Ba bët setee ñu fekk dara am tooyul, ñu xam ni kii am nay karaama sooyul. Sëriñ xubee ko téye, may ko doomam maam Xuje Siise ngir gisul moroomam. Kon maam Xuje Siise moomu, bi mu ko mayee Amath Ali Buso, Amath Ali Buso am ci benn doom bu jigéen muy Soxna Buso. Soxna Buso mata dem kër, ñu jox ko maam ma Aram Mbàkke, mu am ca Ahmadu moom Soxna Buso ak Sayar moom Soxna Buso, wala Sahid Soxna Buso, lu la ci neex wax, bu la neexee ne Sayar, bu la neexee ne Sahid. Ahmadu Soxna Buso jur maam Astawaalo, mu jur Soxna Jaara Buso, wuy jur Sëriñ Tuubaa. Kon ñooñu moom ci sama sëriñ lañu jóge. Waaye ba tey xam nga Aysa Sidi ak Sadio Sidi ak Yaasin Sidi ñoo bokk ndey ak baay. Aysa Sidi ak Sadio Sidi ak Yaasin Sidi. Seen ndey mi ngi tuddoon Sidi Dem, doomi Lamin Dem, moom Siré Dem ci Fuuta Alwaar. Nga xay Fuuta Alwaar lañ jóge. Aysa Sidi moo jur maam Balla Aïssa, mu jur sëñ Momar Anta Sali, mu jur sëñ Touba. Sadio Sidi moo jur maam Baara Sadio Ba. Sadio Sidi, ku ñuy wax maam Yoro Ummi Ba moo ko faboon, am ca maam Baara Sadio Ba. Maam Baara Sadio mooy waliyu mag woowu nga xam ne Sayxu Omar Fuuti moo ko feeñal. Bi Sayxu Omar Fuuti yi ñëwee Mbàkke ngir leeru Sëriñ Touba gam gisoon ba mu demee Màkka, bi mu dikkee nag te maam Baara Sadio ñëw di ko siyaara nag, ca la ko wax ne ko: Baara Sadio, ndeke fii nga ne te yow nuy daje diiwaan. Mu feeñal ko. Ca la ba mu demee rek la daal di wàcc ab liggéey. Waxtaan wu yaatu la. Moom maam Baara Sadio Ba moomu, Sadio Sidé ko jur. Ku ñu wax maam Yoro Ummi Ba mooy baayam, am ca maam Baara Sadio Ba ak Abdou Sadio Ba ak Jaxate Sadio Ba ak Mëti Sadio Ba. Waaw, xam nga maam Balla Aïssa dafa am doom bu jigéen, tudde ko yaayam, di soxna Aysa Mbàkke. Moom lañ joxoon Sëriñ Mamar Jee, moom Ibrahima Awa Ñang, mu am ca soxna Aysa ak Hëstu Aysa ak Kanni Aysa. Soxna Aysa ñu jox ko sëñ Abdou Khadir Ba, doomi maam Baara Sadio Ba moomu mu tuddoon, mu am fa sëñ Mor Soxna Ba ak Aminta Ba, yaayi sëñ ma dem moom njaareem, ak soxna Faati Dem, yaayi sëriñ Cheikh Touré moom Madina Touré. Hastu Haysa ñu jox ko Xaalib Mor Basin Ndiaye, mu am ca Cheikh Ndiaye bàyyi Amidou Ndiaye ak Birahim Ndiaye bàyyi Sëriñ Ndiaye Guédé, teg ca Babacar Ndiaye bàyyi Cheikh Ndiaye wa ca rew la tuba. Kanni Haysa ñu jox ko Sëriñ Mbusoobe, mu am ca Sëriñ Masamba Kanni Buso ak Sëriñ Mbàkke Kanni Buso ak soxna Aminata Kanni Buso. Soxna Aminata Kanni Buso lañ dénk Xaadimu Rasuul, mu am ca soxna Faati, soxna Maymunatul Kubra ak soxna Xadijatu Mbàkke ak sëñ Abdou Xaadir ilimaani ilimaani yi. Waaw, waaye léegi nga demaat ci ku ñuy wax soxna Kumba Mayaan Juuf.
Waaw.
Soxna Kumba Mayaan Juuf mu jóge woon Sambe. Sambe, képp koo xam ne nee naa la nee nga ab bawal bawal nga te amoo maam Sambe, kon des na.
Sambe gi ci Njaaréem.
Sambe gii ci gannaaw Njaaréem.
Waaw.
Booy dem Touba, boo jógee Njaaréem.
Laata nga àgg Patar.
Waaw, jëm Sambe. Sambe googu fa la maami sëñ Touba jóge. Dib séréer su du soxna Kumba Mayaan Juuf. Soxna Kumba Mayaan Juuf moomu moo jógee Sambe dem Dukkura, kër Sëriñ Mor Dukkura, am fa soxna Jàbba Dukkura. Soxna Jàbba Dukkura jóge fa dem Paal Sekk, kër Sëriñ Ibra Sekk, am fa soxna Binta Sekk. Ñu fab soxna Binta Sekk jox ko Sëriñ Masamba soxna Géy Kan, mu am fa soxna Géy Kan, tudde ko yaayam, ak soxna Anta Sali Kan ak Sëriñ Muudu Binta Kan. Soxna Géy Kan dem Kanka ca kër Masamba Mëti Ka, am fa Sëriñ Samba Tukulóor Ka ak Sëriñ Maas Ka ak soxna Kumba Ka. Soxna Anta Sali Kan ñu jox ko maam Balla Aïssa Mbàkke, mu am fa sëñ Mamar Anta Sali ak soxna Asita Mbàkke. Yàlla dogal mu jóge fa dem Mbéy Mbay ci kër Sëriñ Masamba Xayta Mbay, ma nga xam ne soxna Xayta Sekk ma ko jur ak soxna Penda Sekk ma jur soxna Anta Sali ñoo bokk Sëriñ Masamba Sekk ca Paal Sekk. Mu am fa soxna Buuba Mbay, mu bokk ak Sëriñ Mamar Anta Sali jenn ndey te bokkuñu baay. Ñu fab Buuba Mbay, soxna Buuba Mbay, yóbbu ko Xulle Jox ko Sëriñ Isma Fagey Xulle, mu am fa soxna Binta Xulle ak soxna Atta Xulle. Soxna Binta Xulle ñu jox ko Sëriñ Maas Ka ca Mérina Kër Baay Maas, ñu fab rakkam soxna Atta Xulle jox ko Maam Mor Jaara Mbàkke magi mag, mu am fa Sëriñ Cheikh Atta Xulle ak Maam Balla Mbàkke Mesere. Soxna Asita Mbàkke mi bokk ak Sëriñ Mamar Anta Sali ndey ak baay moo dem Tayba Dakar, am fa Sëriñ Masamba Asta Sill. Sëriñ Masamba Asta Sill del si Mbàkke, fa soxna Asta Mbàkke moom Sëriñ Mamar Anta Sali, am ci Sëriñ Sill ak Sëriñ Masayar Sill ak Sëriñ Mor Asta Sill. Sëriñ Masayar Sill del si Mbàkke, fa soxna Mariama Kunta Mbàkke mi nga xaye moom Sëriñ Fallu Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, am ci Sëriñ Maxtaar Sill ak soxna Astu Mbeen Sill ak Sëriñ Sadiq Sill. Soxna Astu Mbeen Sill ñu jox ko Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, mu am fa soxna Mariama Mbàkke ak soxna Maam Faati Mbàkke Nayde. Gannaaw ko ñu jox ko Sëriñ Mat Sekk Tàqi, mu am fa Sëriñ Fallu Sekk Tàqi. Soxna Mariamu ñu jox ko Sëriñ Moodu Astu Mbàkke moom Sëriñ Mor Soxna Mbàkke moom Maam Mor Jaara magi mag, mu am fa Sëriñ Taala Mbàkke ak i rakkam. Gannaaw ko ñu jox ko Sëriñ Abdourahim Dem moom Sëriñ Mouhamadou Dem moom Sëriñ Mor Yaasin Dem, mu am fa Sëriñ Moustapha Mariamu ak i rakkam. Soxna Maam Faati Mbàkke Nayde ñu jox ko Sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Sëriñ Masamba Mbàkke bàcci Anta Ceebo.
Alhamdulilah.
Kon loolu di bokk goo xam ne ak lawtan la goo xam ne fu ne dugg na fa, fu ne mu jaar fa, ñu ñëpp di ay bokk.
Man kay li ma neex Baye Mbaye mooy tey am na ñooñ tey la seeni maam di feeñ.
nga ñëw
Am na ci ñooñ tey la seeni maam di feeñ de.
Ah.
Waaw, tey moom am na ñooñ faaw seeni maam feeñ moom.
Danañ waxtaan tuuti de.
Ah waaw, incha Allah.
Mu dal di ñëwaat ci Cheikh Ibra, door a dellusiwaat ci loolu. Dañuy ñëwaat ci Buur Taraasa Famara. Buur Taraasa Famara moo jur Buur Taraasa Ñuq, mu jur Buur Taraasa Jiiwaan, mu jur Buur Taraasa Njóogu. Buur Taraasa Njóogu nag jur Decce fa Njóogu ak Yaali Njóogu ak Yaxooba Njóogu ak Dédd Malik ak Buun Malik ak Dand Malik ak Damel Mandesit Fall. Buun Malik moo sañc Përeen Buun, dan dëdd Dënd Malik, Ndand Malik moo sañc Ndand Fall, Pëleen Dédd, Dédd Fall moo sañc Pëleen Dédd. Ñetti dëkk yooyu bu ci ne maam Cheikh Ibra moo ko sanc, muy Pëleen Buun ak Ndand Fall ak Pëleen Dédd. Décce fa Njóogu moo jël Ngóone Njaay, jigéenam tee Ñoxo Njaay, am ca Xëmëri Ngóone Sobel, moo jëkk a nekk dammeel ci 1549. 1549 Amari Ngoone Sobel jël Ndeela Paaraar, am ca Lat Ndeela Paaraar. Lat Ndeela Paaraar jël Ndeela Njaay, doomi teeñ Ñoxo Njaay, am ca Teencee Ndeela Njaay. Teencee Ndeela Njaay jël Wejji Sill, am ca Xaj Wejji ak Tend Wejji ak Dëngal Wejji ak Makoson Wejji. Mu dellu jël Farimata Tamm, am ca Teeñ Njende. Teeñ Njende jël Coro Fay, am ca Lama Saas ma Coro Fay. Mu dellu jël Njende Yàlla, am ca Calaw Calaw Lat Njende Faal. Calaw Lat Njende Faal jël Nu Sill, am ci Yaasin Ndimbaan Nu Sill. Ci Yaasin Ndimbaan Nu Sill jël Koddu Koy Ngoy Ndaw, am ca Calaw Koddu Kor Ndaw ak Calaw Koddu Kor Ndaw. Jël Fatimata Jaxate, am ci Yaasin Faati Jaxate buurab gaab. Ci Yaasin Faati Jaxate jël Ndeela Kumba Jeeriñ, am ci Xëmëri Ndeela Kumba Jeeriñ. Moo daje woon ak Maam Ma Aram Mbàkke, moo ko may dëkk bee di Mbàkke Bawal ci ama Chaqladin, mu dëppoog 1774. Moom damel teeñ Amari Ngoone mu jël Yaasin Jeng, am ci Yaasin Yaasin Jeng. Ci Yaasin Yaasin Jeng jël Boor Jor Borso Mbisaan, am ci Amari Joor Borso Mbisaan. Amari Joor Borso Mbisaan jël Ngoone Diggéen Joor Mbaaco, am ci Yaasin Ngoone Diggéen. Ci Yaasin Ngoone Diggéen jël Koddu Kor Ndaama, am ca Lat Koddu Kor Ndaama ak Biram Koddu Kor Ndaama ak Farimata Koddu Kor Ndaama. Ñooy néegab wégéej, ñooy maami Sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne mooy maami, mooy wayjuru Sëñ Muntaxa mii di Sëriñ Tuubaa tey, ak Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, ak Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ak Sëriñ Mor Soxna Mbàkke, ak Sëriñ Abdoulahi Taaw Jaxate, taaw Sëñ Amsatu Jaxate, ak Sëñ Mor Soxna taaw Maam Mor Jaara. Ñii ñoo bokk menn maam, te seen maam ñëpp fii lañ bokkee. Kon ñii ñëpp ay ñoo bokk menn maam, ñoo bokk bokk yu ñu bokk ci saahir ak ci baatin. Ma dellu siwaat ci ba tey ci ca Yaasin Nimaat mu Sill. Ci Yaasin Nimaat mu Sill moomu dama ciy dellu siwaat. Moom ci Yaasin Nimaat mu Sill, moom moo jël ci Yaasin Nimaat mu Sill, moo jël Ngoone Jéey, am ca Lat Sukaabe Ngoone Jéey. Lat Sukaabe Ngoone Jéey jël Tend Wejji, am ca May sa Tend Wejji. May sa Tend Wejji jël Ummi Samb, am ca Jàmboor Lat Diggéen Ummi Samb. Jàmboor Lat Diggéen am Ummi Samb jël Diggéen Kor Kumba Ndumbe, am ca May sa Diggéen Kor Ndumbe. Jël May sa Diggéen Kor Ndumbe jël Jéeri Kumba Tin, am ca Lat Diggéen Faali Kumba Tin. Lat Diggéen Faali Kumba Tin jël Joor, am ca Lat Sukaabe Joojo, am ca jël Joor Samba Law ma am ca May sa Penda Joor Samb moom it mu jël joojo Penda Yand Waagaan, am ca Lat Sukaabe joojo. Lat Sukaabe joojo moom itam jël Koddu Ngoy, am ca Manel Koddu Ngoy. Manel Koddu Ngoy jël Ngoone Jogob Kayre, am ca Serigne Modou Fall Njand ak Yelli Manel Fall mi nga xam ne moo moomoon Bawal ba fii ci doju Ngor. Kon ñii ñëpp benn lañu. Nga ñëwaat ci damel ma Ndesit Fall, may caat ma di maami Cheikh Ibra Fall, moo jur Yoro Njabi Fall ak Biraan Njabi Fall. Seen yaay mooy Njabi Paati Koli. Biraan Njabi Fall moo jur ma Fall Biraan ak Amar Fall Biraan ak may sa bige Kumba Fall ak Ahmadou Lamine Fall ak Amar Fall Sarr Ndiaye. Amar Fall Sarr Ndiaye moo jur Biraan Roqaya Fall ak Ahmadou Roqaya Fall ak Ndaak Fall. Ahmadou Roqaya Fall moo jur maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall. Am nañu ab jigéen bu ñu bokkal jenn ndey, soxna Astu Jóob la tudd. Yaayam baayam kon mu nga dëkk Njóobeenuk Belel Jóob ca wetu Kokki. Moom lañ joxoon jàmbaar ja, wàllu yu wa, xaafis ya, xaalim ja, xaabit ja, mbokkam Cheikh Ibra Fall ma, murid saadix ba, sëriñ Daaru Asan Ndiaye. Mu am fa sëriñ Ousmane Ndiaye ak sëriñ Mat Ndiaye Astu ak sëriñ Abdourahim Ndiaye ak sëriñ Ibra Astu Ndiaye ak soxna Bousso Ndiaye, way juru sëriñ Sidi Fall moom sëñ Mortala Fall. Waaye ba tey nga delluwaat ci mbindum Sëriñ Touba, xasidaam nga ñuy wax Tuhfatul Mutawal tala rahin fii tawassi bi alfi mu fadlalin. Nga dem ba ca biir nga fekk sëñ Touba naan wa taaxati qabal wasfini min daa i siran wa jahran bi abi dardaa i. Mi ngi ñaan Yàlla sun borom ci barkeb Abu Dardaa yi, sun borom nangu ak jaamoom moom sëñ Touba, ah te it mu saafara mboolem tawatam ci saayir ak ci baatin. Abu Dardaa yi moomee nag mooy maami Serigne Touba, di maami maam Cheikh Ibrahima Fall. Abu Dardaa yi mu jur Njaajaan Njaay, mu jur Mbab Buri Njéeme, mu jur Demba Njare, mu jur Samba Sadio, mu jur Bakar Waqi, Bakar Waqi mu jur Njaay Fatim, mu jur Sayar Maram, mu jur Roqaya Njaay. Ñu jox ko Amar Faar Saar Njaay moom dameel ma Ndesiit Fall, mu am ca Roqaya Fall, Mouhamadou Roqaya Fall. Ñu jox ko maam Seynabou Njaay, mu am ca maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall Babul Mouridina. Nga delluwaat ca Abu Darda yi, mu jur Lamtooro Jaata, mu jur Fatimata Jaata. Fatimata Jaate jur Ahmadou Fatimata, Ahmadou Fatimata jur Suraaxel, moom la ñuy wax Buur Melentaan. Buur Melentaan moom i jur Gaañu Suraaxel, Gaañu Suraaxel jur Amari Gaañi, Amari Gaañi jur Birama Siise, Birama Siise moo jur Buubu mooy Fatim, mu jur Masamba Siise, mu jur tan Xube Mamour Jabata, mu jur soxna Xuje Siise, ñoo ci wax Amad Ali Bousso ba tey, mu am ci soxna Bousso maam ma Aram Fab ko, am ci Ahmadou moom soxna Bousso ak Sayer soxna moom Bousso. Ahmadou moom soxna Bousso moo jur soxna Astawaalo, mu jur soxna Jaara, way juru sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Te sëñ Daaru Asan Njaay ku ne xam na ne moo Demba Njare mooy maami sëñ Daaru Asan Njaay. Sëñ Daaru Asan Njaay Njare Sayer maam Mor Fati Sarr, maam Mor Fati Sarr Njaay sëtëb maam Demba Njare, moom itam ci Demba Njare moomu mook Seex Ibra ñoo bokk menn maam, muy sëñ Daaru Asan Njaay. Te sëñ Daaru Asan Njaay yaayam du soxna Aminata Kan, moom mook soxna Anta Sali Kan mu jur sëñ Momar Anta Sali mu jur sëñ Touba ñoo bokk menn maam. Soxna Aminata Kan yaayam mi ngi tudd soxna Fatimatu, mook Seex Ibra Sarr Njaañ ba tey ñoo bokk menn maam. Kon mboolem njabootu ko Sëriñ Touba googu gépp daje nañ ci même maan. Kon mbir maa ngoogu.
Dañuy ñëw sax.
Sëñ bi.
Dañu dem publicité rek te ñëwaat nii. Ñoo ngi ñëwaat jotaay, waaw, acca ñu dem publicité te ñëwaat.